Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu tey, am mbégte bu baax teew ci jataay bi, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo jot a jàll, di nuyu bokk yépp, di leen nuyu ci turu Sëriñ Xamsatu moom mi nga xamee ne moom la sëriñ bi jaarale ci moom ndigal li, mu ànd ko ak sëñ Mouhamadou Xaban moom Cheikh Mouhamadou Fadel ak sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bisub alquran ak xasaayid ak zikrullah. Loolu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér ci daraje Sëriñ Tuubaa. Day kilifa goo xam ne nii ñi mu jaboote da ko yitteel lool, te ñi mu jaboote mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Sëriñ Tuubaa def ko jawriñ ci seen kanam. Ab sàmm nag bu ñu ko sàmmloo, la war doon yitteem mooy bàyyi xel la muy sàmm. Cheikh Modou Mountakha day li ko sëriñ bi sàmmloo, yitteem jépp ci la ko jëme. Moo tax saa su nekk muy joxe ndigal ci ñuy delluwaat ci Yàlla, di delluwaat ci sëriñ bi. Bis bii bisub zikrullah ak jàng alxuraan ak xasaayit, loolu boo ko boolee mooy dellu ci Yàlla rek. Kon Cheikh Modou Mountakha lu jariñ njaboot gi rek moo tax muy santaane, ak lu jariñ jamono ji, ak lu jariñ réew mi. Waaye nun nag, ni ko sëriñ Amsatu waxe woon rek, mi ngi yalwaan mbooleem jullit ñépp ñu ñaanal ko yàgg ak wér, ndax borom yitte ju kawe la, te ak yàggam day njariñul yoon wi la, njariñul islam bépp la. Sëñ Lamin, kon dañuy sox rek ci yitte ji nga xamee ni moom lañu war a jox bis bi. Yitte yi ñu ko war a jox day mooy yitte yi jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa. Yitte jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa nag jënn yitte féete ko kaw, ndax mbooleem ku jariñu ci yoon wi ci yittewoo jëfe ndigalul sëriñ bi rek ci la jariñoo. Rawatina nag ndigal loo xam ne nii day lu mel nii, loo xam ne war na murit bi saa su nekk. Kon boo àndeek ndigalul sëriñ bi, kon loolu war na ñu jox ko yitte ju kawe kawe. Yitte ji nag ay fànn yu baree bari la. Mi ngi tàmbalee ci waajtaay wi, ci lépp loo xam ne nii day tax bis bi sotti, ñu am ci yitte ju kawe ba lépp mën a yemb, mën a daje. La ca topp it mooy wàllu xéewal yi. Foofu dama fi taxaw bu baax a baax a baax, ndax day lu am solo ci bis bi. Te it bernde day lu am wàccuwaay ci yoon wi ak ci lislaam sax, ndax ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan waxee, dabe ndab. Te loolu maanaam kenn ku ne xam na maanaam itaam ni mu amee dayo bu rëy ci lislaam. Sëñ Tuubaa da ko feddliwaat rek, dooleel ko, ba tax na murit fi mu rawee ñépp mooy joxe. Loolu mooy li nga xam ne kenn fekku ci murit. Kon nag wàllu bernde yi nañ ci taxawaat bu baax a baax a baax, bu kenn xeeb dara, bu kenn yéem dara. Mbooleem lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan, lu ci waay mën a def na ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci bis bi. Te it nag mbooleem ñi nga xamee ne dañu daa indi ay yëf, loolu day lu baax lool la, waaye togg la ngay def nga togg ko ci barab ba mu yemb, nga indi séddale ko wala indi jébbal ko ñi koy séddale, loola dana yombal liggéey bu baax a baax a baax. Ndax mbooloo moo xam ne nii Kenn xamul dayoo ba nu muy toll, lépp bu dajee fi benn barab, loola joxe ga mën naa indi gàllankoor. Waaye kenn ku nekk bu tàmbalee fam jot rek, lépp day mujj gëndoo. Kon loolu maa ngi koy fàttaliwaat di ko bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax a baax. La ca tegu it mooy sóobu ci jëmmi ndigal li. Yooyu mooy waajtaay wi nga xam ne mooy tax nga maa def ndigal li. Waaye ndigal li nag mooy jàng alxuraan ji ak xasaayid yi ak zikrullah. Alxuraan ji soññee nañ ci léegi, kon damay jëm ci xasaayid yi. Ni ko sëñ bi diglee, Baay Faal yi bu ñu tàmbalee juróom-ñaari waxtu ba juróom-ñeenti waxtu, li ci des mu nekk alxuraan ji ak xasaayid yi. Xasida yi de moom daanaka mooy jëmmi sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa defar na ci ay mboolooy mbooloo mbooloo ci jàng gi ak settantal gi. Waxuma la jàng gi, waaye am gi rek téye loola njariñul boppam la. Xasaayid nag ci biir alxuraan rek la ko sëriñ bi tibbe. Kon képp kuy jàng alxuraan, melo ya ngay làmboo ci setug biir ak biti, xasaayid yi boo ko yoree noonu rek nga war a mel, ci ak dal akuk set ak teewlu ak pas-pas ci la ngay def. Loola ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax. War naa yomb lool nag, ndax ñépp léegi nosu nañu. Képp ku yëngu ci xasida yi am na fooy sox. Benn nga nekk ci kuréel guy jàng, wala nga nekk ci kuréel guy rajas, wala nga nekk ci kuréel guy durus. Ñett ñooñu ñépp kenn ku nekk am na foo nosu. Kon soññee bi mën naa yomb lool. Nañ ci def yitte bu baax ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Bu ko sëriñ bi amee ni mu ko bëggee rek, maanaam sunu aajo dal nay fajo. Ndax moom day yitteem jépp mooy taalibe yi jariñu, jullit ñi jariñu, réew mi am jàmm. Di feddilewaat rek ñu dolli koo ñaanal bu baax a baax a baax. Keroog am na baat bu ma wax boo xam ne nii kilifa day dama koy wax ci waa këram ñu baree bari, naan Seex Moodu Muntaxa day yàlla na yoon wi yeex a xam njariñam, yàlla na yoon wi yeex a xam njariñam. Loolu nag ab junj la. Keroog maa ngi wax ne day mel ni picc mu tong ci kaw garab ci lëndëmuk timis. Ñu baree bari boo leen ko wan dañ naan anamu, waaye ne bu nee fër ñu ne ma nga nee. Képp koo xam ne nii jëfal Sëriñ Tuubaa rawoon na la, jéem koo dabu ci moom. Waaw, cër la bu ko Yàlla tawfeexale, cër la bu ko Yàlla jagleel. Ñu ngi sant say gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke ñi.